Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy topp saa su nekk. Nee naa leen, ginnaaw bu ngeen teewloo revue de presse bi ci suba, dañuy ànd ak yéen ngoon gi li nga xamante ni moom moo xew ci réew mi, askanu sunu gaal. Mbokk yi, léeg-léegoo lekk mu nekk ay faits divers, waaye itam mbokk yi, léegoo lekk mu nekk aw histoire goo xamante ni rek dañ koy daal di jukki ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di askan wi, daal leen ko indil. Tey jii nag dañu dem ci li nga xamante ni moom moo di journaux yi, seet ci ab journal bu ñuy wax Source A. Mbokk yi, Source A mu xëyee ak ñun ci mbir mu doy waar, ay élèves yoo xamante ni ci jëm boppam ca Fraternité bu Kër Massar la ñuy saytoo, la ñuy jànge. Mbokk yi, ab groupe scolaire la. Waaw, léegi nag mbokk yi, la fa xew moo yéem ñëpp, jaaxal ñëpp, ndax tey jii la àllarba, ku ne xam na ko. Suba ci alxames bi danoo wax ni élèves yi nañu ñëw, maanaam élèves yi dinañ jàng si. Waaye mbokk yi, bu ñuy ñëw, waajur yi tamit dañuy xëyaale ñëw. Maanaam waajur yi kon mën naa jàpp ni bu élèves yi gàddoo seen saak, ñoom dinañ gàddu seeni pochette mbaa seeni saak, ñoom itam waa wuti ca école ba. Li ko waral nag mooy dafa am benn mbir mu doy waar, mu garaaw, mu yéeme moo xamante ni moo xew ci groupe scolaire La Fraternité bu Kër Massar. Muy lan? Benn affaire bu sensible, waaw, bu yëngatu ci wàllum partage ay données personnelles, maanaam jokkalante ay données personnelles. Soo ko déggee mooy ay photo mbaa ay vidéo yoo xamante ni maanaam du mu dajaane ña koy données personnelles yooyu ñu koy partageante entre élèves. Boy gars yi, te gars yi, li ci yéeme mooy bu mu leen waxee élèves yi def lii, ban classe la ñuy def, comme ñin ci joto tujj, kon ki nga xamante ni moom moo nekk ci bopp bi, ban classe lay def? Da ngeen naan déedéet, gone gi deful terminal de, deful troisième de. Élève bi ci jëmmi boppam, mbokk yi, ah waaw, baax na, nañu bàyyi noonu rek. Ñun waajur yi, sunu doom yi di xëy di jàngi, ñu naan diw gone la, gone la, wala diw daa baax, daa waane, wala daa nangam. Élève bi koy def cinquième lay def. Waaw, cinquième. Une élève identifiée sous les initiales FD. Waaw, dégg nga loolu, FD noonu la tudd, maanaam turam noonu lañ koy joxee. En classe de cinquième, waaw, aurait demandé à certaines filles de l'établissement, maanaam ñenn ci gone yu jigéen yi nga xamante ne ñoo nekk ci établissement bi, ñoom lay demander. Lan la leen di demander, mbokk yi? Lan la leen di demander? Ah, ay photo. Nañ ko envoyé ay photo yoo xamante ni dañ ñu ci dung. Photo mën na nekk photo comme mën na nekk vidéo, mais photo lañ bind, kon naa wax photo yoo xam ne dañ ñu ci dung. Bu ko defee mu yëkkati xaalis jox leen. Kon fils à papa yi ñu ngi toj, ñu ngi toj école yi. Imaginel mu nekk xale di def cinquième, bu waree jàngi, yaay yëkkati jox ko benn somme bu am solo bi, mbaa tonton yëkkati jox ko benn somme bu am solo bi. Koppar yooyu ñu koy jox du mën a du yem ci, maanaam da koy ëpp, day weesu ndékkeem, ndax ñaare gone yi bu ñu xëyee ndékki la ñuy jënd ca école ba. Ndékki lu mu seer seer 200 la. Ah oui, da ngay def sa pain. Ah, ñun ay élèves lañ, dañ cee jaar di. C'est pas la peine ngeen di poser la question à savoir Fall Damel fan la jaar ba xam lii nangam. Dafa nekkoon élève cinquième. Maa ngi ko defee lycée Xaar Kan, mix la woon, CM bi ak lycée bi ñoo yem, ñoo bokkoon ca yooyu jamono, ca atum 2009 jàpp 2010. Ok, ca lycée Xaar Kan, samay prof ya ma yoroon cinquième sax am na ñu ma ca ñoo xam ba léegi jàpp naa seen ay tur. Waaw, li wane ni nit booy def dara da nga koy fulaal. Mais jamono jooju man aw ma woon fitu wax ak jigéen bay yor téléphone. Mais léegi boo duggee ci école yi, booy yi ndaw yi ñoom ñoo yor seen ay téléphone. Ah, CM2 jëm kaw ñu commencé di la jox téléphone ci kër gi, waxatuma la ak sa école ba ngay yóbbaale. Moo tax bi école di tijji, bi jëwriñ ji ñu dénk wàllum njàngale meeg njàngale mi, bi ñuy wax ci élèves yi pour portable bu ñu ko yóbbu ci école yi, loolu dañ ko waroon jëmmal.
Dañ ko waroon jëmmal, topp ko ba benn élève du indeeti téléphone ci école bi. Mais ay bu fekkee daa wàcc ak nan lay woowee oto bi koy jël seeg jakarta bi koy jël seeg, bu fekkee élève bi ñëwagul, fan lañ koy woowee pour xam ndax wàcc na wala wàccul. Donc yooyu noonu ñuy wax moo tax ñu dem ba affaire boobu dafa mel ni jëmmaluñ ko comme niñ ko waroon jëmmalee. Mbokk yi, kon élève bi day laaj ay vidéo, astafurlah, ay photo lañ bind, waaye xam naa ne boo demee sax ay vidéo ca la bokk, yoo xamante ni gone yi dañ naan dung mu échanger ko ak ñoom xaalis. Te bu dee élèves yii moom ay cinquième nangam, moom ay 500, ay 1000 francs bu baree ba bari, moom daal ab mafiyaam la yor rek, ab kiyam. Léegi nag dafa am ci ay élèves yoo xamante ni kenn ki OBN la tudd, ki ci des AM, di ay élèves en classe de cinquième ba tey. Moom cinquième lay def, ñi mu ko def itam cinquième la ñuy def, ñi ñu woneegul ñoom itam ay victime lañu ci mbir moomu. Maanaam ñoom def nañ dungu, envoyé nañ ko seeni photo. At yi nag dikkul, mais sûrement seeni at du bari, ndax cinquième moom ku ne xam na ni cinquième moom ay gone yi tuuti ñoo koy def. Troisième sax ay gone yu tuutee koy def, waxantuma la ak cinquième. Terminal sax léegi ay xale yu ndaw ñoo fay nekk, waxantuma la ak nag cinquième. Léegi nag mbokk yi, situation bi doy waar gi mu doy waar, ndax léeg-léeg élève daan na def dara ci école bi, ñu convoqué ñaari élèves yi bureau principal, waxtaan ak ñoom, wala bureau directeur waxtaan ak ñoom, ñu dem, kenn du jib, kenn du yëg lu dul ñaari élèves yi ak principal bi. Mais coow li doy waar gi mu doy waar nag moo tax waajur yi am ci wàll, moo tax ñu convoqué waale waajur yi, ñi nga xamante ni ñoom la mbir mi concerné, ñoom la mbir mi jige. Bu ko defee ñu war a ñëw nag ci école bi niki alxames di suba ak jàmm ak salaam, matin tin ñu ñëw teew lijjanti mbir mi mu jeex une bonne fois pour toutes. May wax ni waajur yi nañu bàyyi xel seen doom yi. Gis nga gone, téléphone man du ma ne bu ko kenn jox sa doom, parce que intelligence beeg yooyu nangam ak nangam yooyu, man du ma ci xuus, du ma ci sori, sama yoon nekku ci. Waaye gone boo ko yoree da nga kaa war di surveiller. Te dafa am loo xamante ni moo amatul ci réew mi, muy lan? Su ma ko defee bàyyi raay ma. Maa ngi koy wax démb ci suñu émission xew-xew bi, di leen ko kar tous les 7 heures lay doon ci Thiès Info. Voilà, maa ngi naan li jafe réew mi léegi te amoon fi te amatu fi mooy xale yi dañoo ragalatul dara. Léegi dañuy def te duñ sóoraale dara. Bu njëkkoon xale buy def dara danaan ay bu ma ko defee, bu ma àggee ci kër ga bàyyi rey ma, te leer na ko ni bu ko def, bu defee jéya, bu àggee bàyyi ja dina ko wullee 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 wulli ba mu ni wëlee njaay. Mais loolu amatul. Man wala ñun ñii mag yi, nañ jàpp suñu bopp mag rek, ndax gon ñi ñuy waxal ay gone la. Faaw booy wax ak nit da nga koy wax ci niveau ñi ma mënoon a siggi xool sama papa si bët, yàlla na ko Yàlla yërëm, ndax lan? Éducation bi mu def ci man ak ni ma ko respecté. Waaye xale yi léegi papa yi sax dóoratuñ. Léegi yaay yi ñooy dóor akus néew, li ñuy dóor gone yi akus néew yaay yee koy def. Papa yi léegi ñoom lañ gën a ñime ka yaay yi. Loolu tamit nañ ci bàyyi xel mbokk yi. May waxaat encore une fois, waajur yi nañu góorgóorlu si xale yi, jàngalekat yi itam nañuy seetlu seen élèves yi. Bu ñu yem rek ci joxe cours dem ñibbi, non non, nañ leen di xool, di vérifier, di seetlu. Loolu da ciy baax. Waxuma ngeen jël téléphone kenn di ko vérifier, mais dee leen bàyyi xel xale yi. Waaw, kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Mu nekk mbir moo xamante ni mbir mu doy waar la. Élève bu ndaw di def cinquième di laaj ay vidéo yu nu dung, dégg ay photo yoo xamante ni sa moroom élève dana ca dung, loolu ñaaw na. Te kii bu màggee mun na ko continuer, ndax day deena lu baax la. Kon nan ko ci sifaay mbokk yi, ba suba ak jàmm. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, feggoo ak général doomu yaay Yacine. Jërë ngeen jëf.